Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, Zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, Zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.
Salaamaaleykum yéen ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax welcome to Al Maktoum TV. Di nuyu directeur général Cheikh Dieng, di nuyu programme directeur Abdou Aziz Ba. Tey nag ñoo ngi leen di indil waxtaan xale yi, youth and education, di leen indil ku tudd Khalifa Ndiaye. Khalifa Ndiaye moo ngi nekk student, a CUNY student who's majoring as an engineering, and he's 29 years old, who's known as Hafiz, which is a word that people usually use when you actually know and explore the Quran, when you master the Quran, which is our holy book, which is the holy book of Islam. And we also have another student named Mohammed Bashir Diouf, El Bashir Diouf, who is 23 years old, actually living in France right now. Mohammed is a student at Sketch Business School and majoring as a finance student. And he migrated to America, I mean, to France at the age of 21 years old. And Khalifa migrated to the United States at the age of 19 years old. And my name is Fatou Boy. I am the author of Living on the Edge, who is 23 years old, to be 23 years old very soon. I'm a student at City College of New York, an education major, and welcome to today's show. And basically, we're going to be talking about youth and education. And first question I would like to ask Muhammad and Khalifa is, what are their educational background? To introduce themselves first and also tell us what are their educational background.
Hello, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Man la Khalifa Ndiaye, maa ngi dëkk fii ci New York, Harlem, not far from Zawiya Seydi Al Hadji Malick Sy, New York, and also not far from 116, as we all know of, where the chair and the consulate of the Senegalese people located. I am 29 years old, as Fatou stated, and I was in CUNY, but now I'm off trying to find a way to go back to school. However, I have a lot of experiences with studying, so I'll just let my fellow mate to also tell, to introduce himself. Okay, Bashir.
Assalamu alaikum. Maa ngi tudd Mohamed El Bachir Diouf. I'm 22 years old. Maa ngi dëkk France, Marseille. Maa ngi jóge Sénégal, fa laa amee sama bac ci Prytanée militaire de Saint-Louis. Sori samay waajur lool nag, waaye fa laa jàngee, fa laa def naa fa 7 ans balaa maa am sama bac. Ba pare maa ngi ñëw jàngee fii nii France après 2 ans yu ma passé benn école de commerce bu nekk Dakar moom tamit.
Jërëjëf Mohamed. Léegi comme lu Mohamed ak Khalifa wax rek, mais man maa ngi ñëw ci dëkk bi ba ma amee 12 ans, 13 ans. Sama papa rek laa fi nekkaloon, sama yaay nekku fi woon, ba loolu nekkul woon lu ma stop pour ma doon ki ma bëgg a doon, doon ki nga xam ne sama yaay ak sama papa moom lañ bëgg ma doon ëllëg. Léegi di laajaat Mohamed ak Khalifa rek to please share comme ça. Non, xam nañ ne làkk yombul. Tey dëkk bu nekk boo fa demee, xamoo ban làkk la ñuy làkk, amoo fa xarit, surtout maag nga ñàkk fa nekk ak say wayjur wala benn wayjur nga fa nekk ak, nekk na loo xam ne jafewul, yombul, dafa métti trop. Léegi may laaj nag Khalifa ak Mohamed pour ñu waxtaan comme ça ñoom nan lañ dundee moment yooyu noonu tax ne ñëw nañ ci dëkk bi bees, dégguñ làkk bi noonu, seen parents yi kenn bu fi nekkee, kenn ki nekku fi ak yooyu noonu. Yéen like lan ngeen dundee daal moment yooyu noonu, Mohamed ak Khalifa, ku ci mën a tontu rek.
Waaw Fatou, macha Allah, question bi rafet na, matale na te dina baax tamit. Xam naa comme suñu frère yi ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na lii Ñoom dal na leen, comme question bi ni nga ko waxee, mooy li anglais di wax language barrier and also the language barrier and also the cultural barrier. So mu nekk loo xam ne si képp koo xam ne si tukki nga, mas ngaa dem tukki fenn, da ngay gis ne assimilation mooy li anglais di wax is a big problem, because maa ngi fàttaliku bi may doog a dem école, pour wax la rek, bi may doog a ñëw noonu dem si benn école boo xam ne si it was famous for a lot of Senegalese people. They went there because they used to have a great ESL program so that you can study ESL at the same time you also taking other courses that is required for high school students. Nga xam ne léegi yow within about 3 to 4 years mën nga am sa high school education. At the same time you will be following with French, I mean English. Nga xam ne léegi yow boo demee collège doo, of course da nga am problème sax, mais xëy na lu bari dina wàññeeku parce que niñ lay préparé. Mais language barrier dafa nekk loo xam ne si ñu bëri, man maa ngi fàttaliku sama xarit yu bëri ñoo xam ne si ñoo bokkoon nekk high school, mais da nga gis ne dañ daan am problème bu daan nekk si classes, donte des fois bu ñuy lire mën nañoo comprendre, mais bu ñu amee ay answer yoo xam ne si professeur bi daf ko questionné élèves yi, nga xam ne léegi dañ ko war a answer, dañ koy xam de si biir, mais duñ ko mën a wax. Te des fois da ngay toog yàgg ñu ne ñu lay wax ne you're shy student, nekk ndaka shy yoo da nga xamul lañ nooy waxee. Te xam naa ne loolu moom ñu bëri bëri dal na leen, mais wuta nekk loo xam ne si da la war a prevent nga def li nga war a def, surtout maag jàng. Xam nga jàng moom moo musta yomb, jàng musta yomb, mais dañuy wax ne balaa sa jàng di am barke dëgg mooy jàng boo xam ne si dafa metti, mooy comme yow jàng sa jàng-jàng bi am na si aw, am na si foo si aw, mooy boo ñëwee seen kër yaa ngi toog, yaa ngi def say exercice, yaa ngi jël sa temps di bind, au lieu que nga dem si biti di nekk di play sport. Donte play baax na, mais da nga war a am sa benn schedule boo xam ne si, for exemple nga ne Monday to Thursday, yooyu yëpp chaque jour dinaa si am 4 heures de temps yoo xam ne si sama table lay nekk, tim sama ordinateur wala sama kay wala sama livre boo xam ne si du moom lay lire. Parce que boo demee collège, am na si professeur yoo xam ne lay wax ne benn une heure de temps boo xam ne si moo nekk collège classe, mi ngi nekk 4 heures de temps yoo xam ne si da nga ko war a jàng si kër gi. So loolu bu fekkee dafa nekk loo xam ne si yow tel nga ko xam, ay conflit yu bari yoo xam ne si bu fekkee yow standard boobu noonu yaa ngi koy def, yaa ngi koy maîtriser, loolu mën na la dimbali. Xam naa kon damay bàyyi ba si rek, bu fekkee moom am na lu si dolli tamit moom mu wax ko si.
Waa Bachir, ñoo ngi lay déglu kon léegi. Jàng yombul, dëgg la, yombul, mais yow yaa war a xam lan ban area ci boppam moom mooy métti moom nga xam pour nga comprendre ko dafa nekk loo xam ne dafay jafe, nga fexe nga work hard on it. Parce que même man boo xoolee tey ba may ñëw, maa lay wax maa ngi am 12 ans, 13 ans léegi. I remember middle school I graduated, comme ça graduate naa foofu te xaw ma woon dara. Dem high school ci woon trop trop trop, sama anglais baaxul woon, mënuma woon bind, xaw ma nu ñu waxee parce que français jànguma ko woon Sénégal. Loolu moo nekkoon sama problème. Mu métti woon trop sax, mais luñ naan life, things happen, da nga koy utiliser pour mu nekk loo xam ne dalay yokkute wala nga utiliser ko lu tax ngay gën a wàññi. Te yaakaar ne ñun ñu fi teew ñi yëpp ci luñ went through dañ ko utiliser pour mu nekk loo xam ne dañuy indi ko yokkute. Tey boo xoolee comme sama livre bi ma bind, Living on the Edge, lu ma ci gën a wax sa ci mooy comme li nga sànq, loolu ci la bokk. Ñëw yaakaar dégg làkk bi mu métti trop trop trop, amoo koo jëm, surtout maag boo amul mag boo xam ne leer na le moo la njëkk ci dëkk bi, dégg na anglais, moom tamit mën na laa jàppale ci côté bu bëri. Xam nga dafay xaw a jafe trop trop, mais ñu fi nekk tey jii nii ñun wan nañ through it already. Lan mooy suñu rôle? Mooy ñu nekk leaders, fexe xale yooyu tey képp ku ci soxla ndimbal boo xam ne ñun ñii nii amuloon taxawoon pour jox, fexe pour jox leen ko. Léegi Mohamed, ñoo ngi lay déglu léegi nga wax ñu more about challenge yi nga went through.
Ok, man moom ba may ñëw, pour man je n'aurais pas de problème à m'intégrer. Dama ko woon ni damay ñëw rek, vu que français bi moom laa làkk depuis ba ma commencé jàng école.
Dama foogoon ni damay ñëw rek wax français comme ñëpp ak intégré wu. Xamoon naa ni dina am différence ci kii, ci culture yi nag, dina xam, xamoon naa ni dina am ay affaires yoo xam ni bokkuñu ko, yoo xam ni tàmmuma ko. Mais ba may ñëw, n'empêche, there was the culture shock. So I expected it to be like less impactful than what it actually was. So dama ñëw di xool, même ci français bi sax dama foogoon ni dama comprendre, alors que am na yenn affaire, yenn subtleties that yo doo ko kii, doo ko xam tant que dëkkoo ci kii bi, ci nit ñi ak ni ñuy waxee. Dañoo am leen seen propre manière de parler, am ay références yoo xam ne amoo ko. Comme yow, suñu nekkee Sénégal, am na ay affaires yoo xam ne da nga koy gis, des événements yu ak yuy xew yoo xam ni you can refer to that when you implicitly when you talking. Et boo ko defee, doo dégg, doo kii, doo buñ la waxee benn affaire, da ngay jëli, da ngay xam fi ñu lay waxee sans ngay am besoin vraiment de na nga waxee sax, de parler, de dire certaines choses. Alors que loolu noonu, c'était un problème pour moi ba may ñëw fii nii, parce que am na yenn affaire yoo xam ni ñoom dañ koy wax parce que ñoom ñëpp xam nañ ni dañ comprendre nañ seen bopp. Yenn code la yoo xam ne am nañ ko seen biir, yoo xam ni soo fi màggee, soo fi wala soo fi yàggee, ñu koy xam. Man xamuma ko woon nag. Loolu moo doon sama benn ci sama problème yi. Am na tamit le fait que am na yenn affaire yoo xam ne ñun Sénégal, suñ ko defee, duñ ko jàppee yenn yi. Ñun Sénégal, kii lañ ko jàppee, yaru lañ ko jàppee. Par exemple, am na yenn affaire yoo xam ne soo ko fi defee, moom dañ lay kii, dañ lay jéggi, dañ lay marcher, ils vont te marcher dessus et ils vont passer. Et parce que fii nii, ils ont pas la même culture, they don't take the things the same way. We have, for example, respect for elders in Senegal. Here, I don't say they don't have it, but it's less important than when you're in Senegal. For example, soo demee fenn, par exemple nga nekk, nga toog ci métro bi wala nga nekk ci bus bi, su benn mag yéegee, ñun suñu kii la, suñu réflexe mooy ñu jóg may ko mu toog. Mais fii nii ñi am na muy demee sax, mag ji da koy ñaan mu bañ, parce que y a pas cette culture là de mag da nga koy respecter, da nga koy may yenn affaires yeeg yooyu noonu. Du coup, ça aussi, c'était un problème, mais ça, il a fallu s'adapter à ça, il a fallu comprendre certaines choses et then you need to just readjust your behavior so that you can strive in that environment. Léegi niveau école, niveau cours, niveau école ak cours tamit leneen la. Comme ni ma waxoon sànq, am na affaire yoo xam ne soo ko waxee, il faut nga nekk fi pour nga jëli ko. Loolu moo doon sama problème man, parce que am na dama j'ai dû changer ma manière d'apprendre toute, like rearrange everything, rearrange, sorry, rearrange my thoughts so that I could fit in and do what they want, what the teacher would want me to do. For example, am na yenn affaire yoo xam ni man ba ma daan, man ni ma doon jàngee Sénégal, mënuma ko woon jàngee fii. Par exemple, Sénégal, man dama daan suivre cours bi, parce que dama daan suivre cours bi, comprendre li prof bi di wax, parce que man tamit c'est un truc qui m'est propre, j'ai une très mauvaise mémoire malheureusement. Du coup, damay suivre cours bi, comprendre li prof bi wax. Du coup, après cela, j'ai cette facilité là, je n'aurai pas besoin de reprendre le cours wala di def leneen. Damay toog, su examen jotee wala devoir jotee, ma ubbi cours bi pour fàttaliku li prof bi wax. Du ma ubbi cours bi pour jàng, mais pour fàttaliku li prof bi di wax. Te noonu laay def di am yenn notes yu baax yi yeneen. Mais fii nii mënul woon nekk, parce que ba mu nekkee classe, dinaa comprendre, mais duma am lu ma genre, I have an associative memory. Du ma mën a associer li muy wax, du ma ko mën a jàpp, parce que du ma ko associer ci yenn affaire yoo xam ne kii ma ko, parce que j'ai pas moi moi-même je n'ai pas mes repères.
Dëgg la.
Moi-même, je n'ai pas mes repères, donc du ma mën a jël benn affaire link ko ci leneen ba pare mu des sama xel. Il faut que ma def, I have to make like twice or three times as much efforts in order to achieve the same results. So that was the primary problems I had here.
That was really interesting, Mohammed, honestly, a lot of details. Te li nga wax mooy comme li nga expliqué sànq, ku nekk ni muy jàngee, xam nga, ak ku nekk ni muy comprendre. Dañuy faral di wax ne dafa am type of learners ci àdduna: koo xam ne moom day toog rek gis, comprendre; am koo xam ne il faut dañ koy expliquer mu comprendre; am koo xam ne nag il faut loxo mi, il faut mu bokk ci, comme ça il faut mu jëf pour comprendre. Kon am na solo trop ñu comprendre ñun nan lañ mën a gisee, nan la ñuy la suñu brain yi di gën a accomplish things or be able to understand ay stuff. Léegi wax nga tamit ne ay affaire yu culture shock, right? So yaa ngi expliqué comme ça tey suñu culture, how it's like dangay respect elder people, it's a must, right? Boo nekkee ci terrain bi nga gis leen, you have to get up and let them sit because they older. And I just have a follow-up question. I mean, both you and Khalifa can answer the question. Do you think comme ça ndax nécessaire na daal pour ñun, comme ça ñoo ngi jógee Sénégal, yore suñu culture yoo xam ne dañuy leer ne culture yi kat lii lañ ñu jàngal ne lii lañ war a jëfee buñ gisee ñii, nii lañ war a jëfee buñ gisee lee, wala bu benn situation amee nii lañ war a doxalee? Léegi est-ce que tey is it normal comme ça ñu bàyyi suñu culture di adapter culture jàmbur? Est-ce que comprendre nga question bu ma wax?
J'ai compris.
Waaw.
Comprendre naa li nga wax. Khalifa, Khalifa, demal.
Léegi Fatou, li nga wax noonu moom tamit am na solo lool. Xam nga ne daanaka moom adduna bi foo mënta dem, ci société boo dem, am nañ seen doxalin, moom la ñuy wax norme, mooy li nga xam ne ñoom loolu moom moo leen jox satisfaction. Comme ni ko Alxuraan di waxee, kullu xisbin bimaa ladayhim farihun, mooy groupe boo gis rek suñu Borom subhanahu wa taala jox na leen loo xam ne si ñoom loolu moom mooy nekk seen satisfaction, mooy li ngeen xam ne loolu mooy dal seen xel, li nga xam ne seen maam moo leen bàyyil. Mais bu fekkee nag, par exemple, boo xoolee ñun fi ñu jógee comme Sénégal, boo xoolee majority population bi ñëpp ay musulman lañu, 95%. So islam dafa am culture boppam. De culture islam boobu noonu, respect da see bokk ak kersa. Alxayaaw, kersa bi nga xam ne moo si ëpp mooy da ngay am kersa si koo gis, si ku ndaw ki sax, xale bi sax, mag bi day am kersa si xale bi. Nga xam ne léegi kersa boobu moom lay xale bi di delloo mag bi. Nga xam ne léegi comme Mouhamed ni mu ko waxee noonu, nga xam ne ñun suñu dëkk mooy boo toogee si bis bi noonu, nga gis mag bi ñëw rek, si saa si da ngay jug. Yow da ngay doo jug sax boole ko si, mais da nga koy yërëm, dem nga ne ko sax bàyyi ma teel a say mbuus. Loolu yëpp ay cultural value yoo xam ne si ay value la, mooy li nga xam ne keneen koo xam ne si bokkul si yéen bu ñëwee loolu da koy def choc. Bu fekkee nag yow léegi loolu yow da nga koo am, mais nga yaakaar ne dafa nekk loo xam ne si amul solo, it's not important, then you have lose value. And losing a value, we all know what that mean. For example, let's say you have a you know a ring with a diamond or a gold ring, or you have your money and then it was in your pocket, but you suddenly lose it. You know how it feels like? So losing your value, losing mean, I mean, not following your culture, your cultural value, it you may not see the benefit. I mean, you may not see the outcome of letting most of your cultural value. However,
Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.